Àdduna jàng nga al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa radaytu lakumul islaama diina. Kon diina ji pare na, yonent bi doog a génn àdduna. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul lenn lu baax lu ko Yàlla digal lu dul ne yonent bi digal na ko xeet wi avant muy génn àdduna. Amul dara lu bon loo xam ne Yàlla nee na bon na te yonent bi terewu ko xeet wi avant yonent bi di génn àdduna. Amul dara lu mu desal ci diina ji. Diina ji dafa mat, yonent bi da ko génn àdduna. Bi diina ji doog a mat ci Yàlla aar ko ci ni ñuy xeetu jaamu Yàlla yi ñuy jaamoo Yàlla, yonent bi def na yëpp, war na ko nit ñi, noonu la ko nit ñiy defee. Ba nga demee ci julli, bi julli wàccee, daf ne sallu kama ra'aytumuni usalli, julli leen ni ngeen ma gisee may julli, mooy julli gi fi nekk. Ca aj Màkka, yonent bi ba mu demee daf ne xusu anni manasikakum, jàngee leen ci man ni ngeen di aje Màkka. Yonent bi ci li ngay def ak li ngay bàyyi yëpp, wa ma atakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, lu ma def def leen, lu ma bàyyi bàyyi leen, ci durant 23 ans yi. Léegi nag comme que diina ji mat na, amatul lenn lu soxla doomu aadama di ko ci yokk. Bu dee jaamu Yàlla yi, julli gi Yàlla utal na ko nombre de raka yi, xam nañ ko ba pare. Waxtu julli yi Yàlla rëdd na ko ba pare. Inna salata kanat alal muminin kitaban mawquta. Waxtu julli yi Yàlla rëdd na ko ba pare. Weeru koor nit ñi xam nañ ban weer lañ koy woor ak ñaata fan lañ koy woor. Añ Màkka réew yonent bi rëdd nañ ci yan weer lañ koy def ak naka la ñuy aje Màkka. Asaka yonent bi natt na, bu dee dugub, bu dee xaalis, bu dee gàtt, bu dee ginaar, lu mënta doon, yonent bi natt na ko ba pare, lépp ci diiru 23 ans yi. Yonent bi du ko génn àdduna. Bokk na ci diinaam ji ni ko Yàlla aaree, diina yeneen diina judut l'islam. Boo demee ci maanaam yahud yi, bu ñuy julli ci seen Tawraat, ci seen langue lañ koy wax. Bu dee ñeneen yeneen diina yi comme chrétianisme, bu ñuy julli injil bi ci seen yeneen langue lañ koy wax. Waaye diina l'islam, alquran la ko Yàlla sàmmee ci inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la hafisun. Man Yàlla maa wattu alquran te man Yàlla maa ko wàccee, maa koy wattu. Ni ko Yàlla wattoo dafa bokk ci amul kenn kuy julli doon ab julli ci l'islam mën a tari leneen lu dul alquran di arab. Beneen langue boo jàng sa julli ga duñ ko considérer ci l'islam, nekkatul l'islam. Kon gis nga ko, Yàlla aar na ko ci langue bi. Alquran rek ngay jullee, mënoo jullee leneen. Boo jullee leneen lu dul alquran boobu baaxut, duñ ko considérer comme jullit. Te dafa am ñaari hadis yu yonent bi wax yoo xam ne ñooy peser diine ji. Hadis bi mooy peser jëfu saahir yi, beneen hadis bi mooy peser jëfu batin yi. Ñaar yi bi ci njëkk yo Aïcha moo ko nettali, yonent bi nee na man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Boobu mooy peser jëfu saahir yi. Man ahdasa, képp ku fent, ku fent, ku fent wala nga sos, fii amrina, ci sunu diina ji, sunu sharia bi, ku ci sos wala nga fent ci, maa laysa minhu, lu ci bokkuloon ci jamono yonent bi, lu ci yonent bi dugalutoon, fa huwa raddun, Yàlla daf la koy delloo, kenn du la ko nangul. Ñu ne hadis boobu mooy contrôler jëfu zahir yi nga xam ne moom la nit ñiy jëf ci l'islam. Lenn rek nga mën a jëf ci l'islam Yàlla nangul la ko, mooy nga jëf jëf ji dëppoog lu yonent bi jëfoon. Leneen loo def lu yonent bi defuloon duñ ko considérer ci l'islam, maanaam kenn du la ko nangul. Kon hadis boobu mooy contrôler jëfu zahir yi. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Amrina, sunu mbir yi la wax, mbir yi mooy sharia bi. Yàlla waxoon na wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina, gis nga ko, wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina. Yow yonent bi, man Yàlla révélé naa la ci sama mbir yi, ci sama diina ji, rooxu. Rooxu mooy alquran, rooxu la, maanaam révélé naa la rooxu mooy alquran ci sama diina ji, mooy ay alquran. Kon amrina boobu mooy sama diina ji. Yàlla doon waxi ne fal yaxsari lazina yuxaalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum asabun alim. Nañu moytu, nañu moytu ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla te di wuuteeg ni ko yónnent bi doon defee. Gis nga ko, nañu moytu Yàlla teg leen fitna ci àdduna, dunda fitna ci àdduna, wala yowmal qiyam Yàlla teg leen sanction yu métti. Kon diine ji li nga ciy def Yàlla nangu ko mooy da ngay def lu dëppoog la yónnent bi defoon, parce que yow kenn yónni wu la. Dañuy wax ne al ittibaau la ibtidaa, topp topp rek lañ la sant, mais waxuñ la nga créé waat ci diine ji lu bees. Kenn yónni wu la. Diine ji doo ko, maanaam Yàlla doo ko jaamoo ci maanaam ni ko sa bakkan bëggee ak ni nga ko bëggee ak ni nga ko bëgg a sosee, loolu kenn du ci jaamu Yàlla. Yonent bi doon na wax ne Laa yuminu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi sallallahu alayhi wa sallam. Amul kenn koo xam ne di nga gëm Yàlla lu dul ne sa bànneex dafa dëppoog li ma indi, sa bànneexu bakkan dafa dëppoo ak li ma indi. Kon doo xool ni mu la neexee rek nga yetti ci diina. Ñu ne am na diina ju bees ju nekk côté Kolda, am nañ seen Kaaba, ñu ne am nañ seen diina, ñu ngi julli ci seen làkk pulaar. Déedéet, duñ ko tuddee diina l'islam, leneen lañ koy tuddee, parce que l'islam yonent bi homologué na ko, xam nañ li mu doon, xam nañ niñ koy jaamoo, xam nañ li mu doon. Ba tax na hadis boobu mooy contrôler lépp loo xam ne jëfu zahir la ci l'islam. Yonent bee ko nettali: man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Mooy contrôler jëfu zahir yi. Lépp lu nit jëf te dëppoowul ak ni ma ko jëfee man yonent bi, Yàlla du ko nangu. Te yonent bi ni mu doon jëfee daf ne fang, dafa leer naññ. Yonent bi amul dara lu ko Yàlla jox mu nëbbu ko, nëbbu lu ko doomam, nëbbu lu ko xeetam, ñëpp a ci yem. Daf ne fang fangaral. Amul dara lu Yàlla di tere yonent bi nëbbu ko, daf ne fang fangaral. Su ko defee loolu nga xam ne moo xam keneen ku ci yokk leneen lu ci bokkul, hadis boobu moo koy contrôler. Am na beneen hadis boo xam ne mooy contrôler jëfu baatin yi, mooy innamal a'malu binniyat. Gis nga ko, wa innama li kulli imri'in ma nawa. Du alquran, du maanaam nekkul alquran, mais ay hadis la Yàlla di contrôler diina ji. Bii mooy contrôler jëfu zahir yi, bii mooy contrôler jëfu baatin yi. Bii contrôler jëfu zahir yi mooy hadis bi Aïcha nettali ci man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Gis nga ko, raddun ay mardudun. Gis nga ko, boo ci dugalee lu ci bokkul, Yàlla du ko nangu. Jëf ji ngay jëf ci lislaam, Yàlla nangu ko, mooy na dëppoog ni ko yónnent bi daan jëfee. Loolu mooy moom la Yàlla wax ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Gis nga ko, jëf ji ngay jëf Yàlla nangu ko mooy nga jëf ko ni ko yónnent bi daan jëfee. Yónnent bi la Yàlla tànn jiital ko, moom la Yàlla yegg ci Isra ak Mi'raj, mu yegg foo xam ne benn doom aadama yeggut fa ca Yàlla. Yàlla wan ko, yónnent bi wàcc wan nit ñi. Soo buggee wax ne yaa ngi ci yónnent bi, na yónnent bi doon defee rek noonu ngay defee, parce que yow kenn yónniwu la. Moo tax diina ju bees lay bañ, du pas-pas, day yàq sa pas-pas. Diina ju bees manta am gannaaw boo gëmee ne yónnent bi mooy dernier prophète. Te nag lii dekkut lu bees. Boo xoolee ñun jàng nañ Musaylimatul Kasab. Musaylimatul Kasab jamono yónnent bi la woon, da doon woote nubuwa moom itam. Ñu doon woote nubuwa bari nañu ci jamono. Boo demee Pakistan, Ghulam Ahmad moo jiite Ahmadiyaan ya. Ahmadiyaan nekkoon nañ Gambie, ay jàmmi moo leen génnee. Mos nañ ma seet si, man mos nañ ma seet si ne dañoo bëgg ma ànd ak ñoom bokk ci seen njàngale yooyu. Ahmadiyaan yi ci Gambie, waaw, dañ la soxla vraiment pour ñu ànd ak yow ci tournée yi fii en Afrique pour ñuy liggéey. Diina joo xam ne aju julli ajuma rek ngay julli, jooju diina xaw ma ko, man du ma ànd ak ñoom. Mooy Ahmadiyaan yi. Seen kilifa ga mu ngi tudd Ghulam Ahmad ca Pakistan. Nee na moom mooy Mahdi al Muntazar. Diina ji ñi ciy woote lu ci bokkul dafa bari ci àdduna bi yëpp. Waaye nga xam ne yónnent bi nee na ku ci dugal lu ci bokkul fa huwa mardudun, Yàlla da koy rejeté. Parce que nag Yàlla aar na ko, tàmm na diina ji, aar na diina ji, xam nañ ko ba pare. Te Yàlla doon na bi mu tegee diina ji ba pare dafa wax ne wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabilihi dalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Gis nga ko, dafa rëdd ne lii mooy sama yoon, wa anna hadha sirati mustaqiman, man Yàlla lii mooy sama yoon, dafa jub koj. Bi ko yonent bi jàngale dafa toog, sahaaba yi toog, mu rëdd benn rëdd mu jub koj, mu ne lii mooy yoonu Yàlla bi. Yonent bi jël yeneen yoon yu sew wërale ko yoonu Yàlla bi, ne lii mooy ñall ñallaan yi. Alquran ne wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, man Yàlla lii mooy sama yoon, jub na kocc, topp leen ko. Fala tattabi'u subula, bu leen topp yoon yu bari yi, fa tafarraqa bikum an sabilihi, mu séparé leen diina Yàlla ji. Kon yu bari yu bari yëpp maanaam kenn du ko topp, diina Yàlla yi ngay topp, mooy l'islam. Alquran ne dalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, man Yàlla loolu laa leen dénk, li ma leen dénk def leen ko. Siratul mustaqim mooy sharia muhammadiya, mooy sunna yonent bi alayhi salatu wasalaam, waxoon na ko. Waaye nag yëpp ngay xam ne doonoon lu bees, yonent bi waxoon na ko, doon na wax ne fa innahu wa man yaish minkum fa sa yara ixtilafan kasiran. Yonent bi waxoon na ko, ku Yàlla may fan wu gudd, diina ji di ngeen ci gis wuute gu bare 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 bare, lu ne dina ci xew, yoon wu nekk dina ci xew. Su boobaa lu ñuy def? Mu ne fa alaykum bi sunnati wa sunnatil xulafa rachidin al mahdiyin min baadi. Nan la ñuy def? Mu ne su boobaa topp leen sama sunna ak sunna sama xulafa u rachidun yi.
Xulafa u rashidun mooy yoonu Aboubacarin Sadiq, yoonu Omar, yoonu Ousmane, yoonu Ali ibn Abi Talib. Ñooñu ñooy kaat yi daroon yónnent bi bi mu génnee àdduna. Kaat yooyu mooy xulafa u rashidun, te ñooñu fi yónnent bi tegoon seen tànk lañ teg seen tànk. Moo tax mu ne ku dund di nga gis wuute yu bari, fa sa yara ixtilafan kasira. Waaw, wuute yu bari, yoon yu bari, woote yu bari. Waaye nag ñun nu ñuy def? Mu ne fa aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa rashidin al mahdiyin min baadi, tamassaku biha wa adu alayha bi nawajis. Yonent bi nee na jafandu leen ci te matt ko ak seen digéej, matt leen ko ak seen digéej. Xam nga li nga matt ak sa digéej mooy dinañ ko jéem a fuqati, dinañ ko jéem a fuqati. Yonent bi ne matt leen ko ak seen digéej, na dëgër. Soo ko deful dinañ ko xëcc, dinañ la changer. Mooy yi xew nii rek. Ku amul pas-pas, amuloo ngëm, amuloo lenn. Woote yu bari ñuy woote tey mu yëpp doon ay caaxaan. Li tax nit ñi di ko wuyu ji mooy ñàkk ngëm, ñàkk pas-pas gu wér. Soo amul pas-pas, lu maanaam lu ñëw rek këf la, lu ñëw rek këf la. Moo tax nga dégg ñu naan diina ju bees ak diina ju bees du pas-pasu jullit bu baax. Diina ju bees mënul am gannaaw boo xamee ne yonent bi mooy xaatamu nabi yi, gannaaw boo xamee ne yonent bi nee na la nabiya baadi, yonent dootu ñëw sama gannaaw, loolu la waxoon. Waaw, su ko defee beneen yonent naka la mën a amee gannaaw yonent bi? L'islam bi Yàlla contrôlé na ko ci kenn du jaamu Yàlla ci beneen langue. Sharia muhammadiya, kenn du jaamu Yàlla ci beneen langue. Langue bi Yàlla wax yonent Yàlla Muhammad wàccee ci alquran kese, booy julli moom ngay jànge. Boo demee ci jumaa yi, bu ñuy def xutba yi, mën ngay firi fu xutba bi ak wolof, mais imam bi bu taxawee ci minbar bi alquran lay jàng, fatiha ci arab, saar bu muy jàngit ci arab. Loolu bokk na ci li Yàlla gardé diina ji, gardé ko alquran boobu. Kon keneen ko bëgg a indi leneen, bëgg koy teg ci ñu naan nangam diina ju bees, diina ju bees manta nekk. Diina ju bees du pas-pasu jullit. Diina ju bees manta am, duñ ko tuddee diina, parce que kooku kenn xamu ko, Yàlla yónniwu ko, moom kenn xamul lu mu doon. Su ko defee yooyu ñu ciy faral di bàyyi sunu xel. Jullit ñi nag naka lañ ci mën a mucce? Mooy ñu jàng xam seen diina, parce que maanaam kan moo koy corriger? Kan moo koy corriger? Ñu ne état laïque la, daf koo protéger sax la ñu wax. État da leen di protéger. Gis naa ci am na ko ma ci seetaan mu ne kum neex seet sa diina, kum neex def nangam, def nangam, def nangam, parce que diina ji amul contrôle, diina ji amul kilifa. Mais su diina ji amoon kilifa, ku ci dugal lu ci bokkul, jullit ñi freiné ko, arrêté ko, parce que am nañ ci droit. Jullit ñi, diina ji Yàlla koy sàmm, mais ci loxo ay jullit la ko teg, ñoo koy sàmm. Yowmal qiyaam yi xew nii, Yàlla ñépp la koy laaj, kenn muccul nag, ñu bàyyi ci xel, kenn du mucc. Ku yaakaar ne damay toog sama kër rek, liy xew ci diina ji sama yoon newu ci, doo mucc. Te mënoo doon jullit. Te yonent bi doon na wax ne laysa minna, laysa maanaam man lam yaxtam bi amril muslimin fa laysa minhum, la yonent bi waxoon. Man lam yaxtamma bi amril muslimin fa laysa minhum. Yëfu jullit ñi ku mu yitteelul doo jullit, la yonent bi wax. Te yëfu jullit ñi mooy l'islam. Ñu di ko gor côté bu ne, di ko gor suba ak ngoon, di ci dugal yoo xam ne kenn xamul lu ci nekk. Jullit ñëpp toog seetaan. Yowmal qiyaam ñëpp la ko Yàlla laaj yowmal qiyaam, kenn du mucc. Ñu bàyyi ci xel. Yàlla sharia bi jullit ñi la ko wax ne leen sàmm leen ko, mais ni nga koy sàmmee la ci gën a mucc mooy da nga koy jàng, nga xam ko, nga jàngal sa njaboot bañ ràññee lan mooy yónnent bi, lan la fi yónnent bi indi. Nee naa la diiru 23 ans yooyu lu ci yónnent bi dugaloon bokkul ci lu baax ak lu bañ, maanaam ci lu baax ak lu bon. Diine ji dañ ko enveloppé, xas nañ xam lim doon ba pare, yónnent bi jàngal lu mel noonu. Soo ne soo yokkee da nga ne diine ji matul di. Yónnent bi dafa génn àdduna, diine ji des. Moo tax bidaa la ñuy wax. Bidaa mooy lu yónnent bi defuloon nga yokk ko ci diine ji, loolu la ñuy tuddee bidaa. Yonent bi nee na kullu muhdasatin bidaatun, lépp lu ñu créé gannaaw l'islam bi, yonent bi nee na bidaa la. Te wa kullu bidaatin fi naar, bépp bidaa boo ci jaamoo Yàlla safara la la jëmee. Hadis bu leer la, boo jàngee li yonent bi wax di nga xam li ñuy wax lan la. Kon diine ji Yàlla aar na ko. Alquran la Yàlla wàccee jox ko yonent bi. Alquran ina ja'alnahu qur'anan arabiyan, gis nga am na inna anzalnahu qur'anan arabiyan. Keneen kuy jàng alquran di julli ak dara, l'islam alquran rek ay jàng. Mais kum neex ndi ko Yàlla protégé. Boo gisee diine yu bëri am problème, diine yu bëri am problème, li ñuy wax ne islam dafa am problème, diine yeneen diine yi ñoo ëpp problème islam. Seen problème mooy kenn ku ne saw xeet dem na ba la yónnent ba la Yàlla joxoon yónnent yëpp réer na, ndax kenn ku nekk na ngay jaamoo Yàlla ca sab làng. Nettali yu bari, nettali yu bari day tax dëgg gi laqatu. Nettali yu bari dafay sul dëgg. Ku nekk jóg wax, ku nekk jóg wax. Boo gisee histoire am problème, taarix boo gisee mu am problème. Tayib Socé day bind taarixam, keneen bind taarixam, keneen bind taarixam. Nettali yu bari dafay suul dëgg gi. Yàlla aar alquran ba tax na amul nettali yu dëgg. Américain, français, chinois, Sénégal ak langue boo mënta langue, soo dee jullit booy jàng alquran ngay jàng.
Mooy tax du réer, mooy tax alquran du réer. Yeneen diine yëpp am nañ problème. Boo demee suñ mbokk séeréer yi, bu ñuy jaamu Yàlla, séeréer la ñuy wax. Waaw, suñu mbokk bambara yi, bu ñuy jaamu Yàlla, bambara la ñuy wax. Wolof bi wolof lay wax, ah, tukulóor bi tukulóor lay wax. Kenn ku nekk ak na nga koy nettalee. Bu ñu demee bala Yàlla joxoon yónnent yi dafay réer. Kenn ku nekk indi sa bakkan, seytaane dugg ci. Bu yàggee téere ba Yàlla joxoon yónnent yi réer. Loolu Yàlla musal na ci alquran. Bismillahi rahmani rahim. Américain, français, chinois, ñépp a koy wax. Képp ku ne jullit, alquran fatiha ci ni ko Yàlla wàccee ci yónnent bi nga koy jàngee. Loolu bokk na ci ni ko Yàlla protégé. Kon su ko defee, yii xew yëpp ay caaxaan la yoo xam ne kenn xamut lu mu doon. Ma yaakaar ne kenn ku nekk am nga responsabilité ci na nga koy sàmmee, mooy sàmm diina ji. Na nga koy sàmmee mooy nga jàngoo ko, xam li Yàlla jox yónnent bi, te yar ci sa njaboot ñu xam lan la. Kenn du dugg àjjana sa njaboot dem safara, amul fen. Kenn du dugg àjjana sa njaboot dem safara, du am fen. Da ngay ànd ak ñoom dugg àjjana wala nga ànd ak ñoom dugg safara. Looloo am, loolu la alxuraan wax.